Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa mouvement Aar Sunu Moomeel, waa Sénégal, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen balwaq, di leen balaq. Man la Laye Ndaw, département Malem Hodar, nekk coordination mouvement Aar Sunu Moomeel. Ñu Yàlla dogal tey ñu am ay gan yoo xamante ni yu am solo, yoo xam ne soxla woon nañ leen di gis, manqué woon nañ ko, te Yàlla dogal ñu am ko tey. Kon dañ koy sant Yàlla bu baax, di gërëm waa mouvement Aar Sunu Moomeel ci seen taxawaay ci mbay mi ak càmm gi, rawatina nag mbay mi. Ñun Sénégal bëgg nañ ko ñu jàppale, rawatina baykat yi, mais baykat yi gisuñ seen bopp ci Sénégal. Li ñuy dundee, 90% dañ koy bay, mais doole bi ñu war a jox baykat yi ak gëdd bi ñu leen war a jox, joxuñ leen ko. Loolu nag andi na problème. Bu ñu xoolee développement, li ci ëpp doole mooy mbay. Kon ni ñu war nañu mën a, président war na mën a dooleel baykat yi, ndax baykat yi bu ñu amee dooleel, mbay mi baax, dund dana yomb, lépp lu ñu bëgg dana jàppandi. Mais li manqué mooy dooleel baykat yi. Manqué bi ci nekk nag, ñuy tudd ay milliards, ne milliards yi ci mbay mi la jëm, mais baykat yi jotuñ ci, parce que lu tax contrôle bi ci war dëgg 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 gisuñu ko, gisuñu ko. Tey bu ngeen xoolee tool yi ñu romb yëpp, problème mu jiw bu baax am na ci, problème mu yéex a jot jiw. Baykat bu njëkk ba Yàlla ji taw, waroon na fekk xooli na gerteem ba teg ko, Yàlla ji taw rek nga dem ji. Mais dañuy xaar ba Yàlla ji taw, ñu indi li ñu gerte gi, nga ne da nga koy xolli benn par benn, su paree nga doog koo ji, day retard. Balaa nga ji ba pare, ngay xaar, toog di xaar ba nawet bi sori, ñu doog la andil engrais. Engrais boobu nga war ko def ci gàncax gi, jékki ba muy focc nga doog ko ci def, du am njëriñ. Te et puis li ñuy indil bëriwul, waajul doyul. Benn bi ci des, joxe bi ñu koy joxe, ségrégation moo ci bëri ci wàllu joxe bi. Loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax. Li baax ci gàncax moo baax ci nit. Nit mbir boo koy protéger, da nga koy teel a préparer bi mu nekkee ndaw. Soo bëggee mbay mu baax, soo ruujee ba pare, da nga koy su nga ruujee ba pare, da ngay teel a préparer engrais bi. Ba nga jiyee rek, nga fob engrais bi teg ci, am mu am fumier, doom bi juddu fekk fi produit yooyu, dana ko dimbale. Waaye boo xaaree ba gàncax bi focc, nga doog cee def jiw yi, doog cee def engrais, mbaa nga ci def fumier, booba dootul am rendement. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Te li koy waral yëpp, dañuy yéex a jot jiw, yéex a jot engrais, liñ ciy jot du doy. Commune Malem Hodar, commune Sagna, département Malem Hodar, liñ leen a jox ci jiw, maanaam mën naa wax ne 10 % sax jotuñu ko, 10 % sax jotuñu ko. Te ku bëgg ndomba tànk ci réew mi, da nga dooleel baykat yi. Ku bëgg ndomba tànk ci réew mi, da nga jox sa loxo baykat yi. Kon bépp politicien, képp koo xam ne yaa ngi Sénégal ak foo mën a ne, boo bëggee développement am, nañ jox loxo baykat yi, dooleel leen, jàppale leen ci jiw, jàppale leen ci engrais, te muy teel a ñëw, ñuy contrôler ñu koy jox ba xam fi ñu ko war a jaarale, jaarale ñu ko bëri. Milliards yi ñu tudd ci réew mi, baykat yi gisuñu seen bopp. Waxuñ pour yàq, mais tool yi fi rafet ak néew, seeni borom ñoo góorgóorlu ci seen moyen bopp, jënd seen bopp engrais. Borom kër goo xam ne war na mën a def ci ay toolam lu mat 3 hectares, yow nga jox ko ñaari saako engrais, loolu mënalu ko dara. Xaalis réew mi day yàqu te développement du am. Kon xaalis bi ñuy génnee na dem ci mbay mi, nañ ko jox ñu ko war a jox, ñu jub te wóor te di ko saytu. Man gëm naa ne mouvement Aar Sunu Moomeel bii, buñ leen dénkoon mbirum mbay mi, développement dana am, ndax ñoom li ñuy dox mooy mbay mi nu mu gën a développé, li ñuy dox muy càmm gi nu mu gën a développé, li ñuy dox mooy nit ñi nañ dëkk ci jàmm. Beneen bi ci des, jafe-jafe yi nga xam ne baykat yi ak sàmmkat yi ñu ngi koy am, yooyu war nañ cee taxaw. Waaw, parce que bokk na ci li ñu war a gën a mën a dimbale Saalum. Problème yi ñu am, problème jiw, problème engrais, diggante baykat yi ak sàmmkat yi, jafe-jafe yi ñu am te ba léegi solution amul. Bu nu nawet wàccee, ñu bëgg a jaay suñu gerte, jaay ko të, ñu tëj frontière yi. Boo demee ci bitig yi doo ko mën a jaay, boo demee ci marché yi bëgg koo jaay doo ko mën a jaay. Léegi béykat bi jóor bay ba nawet wàcc, jóor gerteem, bëgg am soxla, man bëgg ko faj, mënu ko faj. Dañoo bëgg président mu teel a taxaw ci béykat yi, ñu teel a taxawal prix jënd gerte gi, prix bu baax, ñu teel ko. Ku jógee ca tool ya, sa benn saako gerte mbaa sa paanu gerte sax, nga mën a jaar ca seko ba mën koo jaay, faj sa soxla.
Loolu lañ bëgg président mu gën cee taxaw.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu mbokk yi, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Man maa ngi tudd Fatou Wilane, région de Kaffrine, département de Malem Hodar, commune de Sagna, ci dëkk bu ñuy wax Niayène. Man maa ngi tudd Fatou Wilane, fii dëkk Niayène gi. Maa ngi yëngu ci femme développement, ci développement bu mbay, développement lépp ci lay yëngu.
Tolluwaay na ren ngeen ko gisee?
Waaw, nawetu ren bi nag ni ñu ko gisee, lépp dara doxut, dara doxut, ndax gis ngeen tool yi ni ñu mel. Yàlla jaa ngi taw waaye amuñu engrais, amuñu jiwu, amuñu dara. Ndax li waral amuñu jiwu, jiwu bopp bu ne léegi ñu ngi lay jox 5 kaanu gerte wala 20 kilo ak juróom ci carré bu ne, 20 kilo ak juróom. Engrais ñu ngi lay jox carré bu ne 4 kilos. Kon loolu xam nga ba indi na faible. Yaa ngi gis tool yi ni ñu mel, sax na na mu war a saxee, waaye suuf bi amut doole, engrais amut, dara amut. Ay suñu fumier lañ ciy def. Loolu moo waral tey sabab bi tey ñu ñëw taxaw fii di wax ak yéen, bëgg askan wi dégg ñu, président dégg ñu, population bi dégg ñu, xam ne ñun ñu ngi dox li ñu war a dox, ñu ngi koy dox fi ñu ko war a doxee. Ñun nag li ñuy lancer appel, dañuy ñaan rek bépp autorité boo xam ne yaa ngi koy dégg nga jàppale ñu. Bu fekkee ne ñi jiite wàllu mbay mi, nga xam ne ñoo yore mbay mi, nañ ñu jàppale li laay war a sóoli, ndax dara doxut, dara doxu fi. Ndax fii gis ngeen àll bi, li ñu wër nii yëpp gis ngeen nu mu mel. Mboq mi sax na waaye focc na, waaye amagul doom, te xam naa ne du am doom ndax amul engrais, amul dara, dara doxu fi.
Engrais dafa ñëwul wala?
Engrais ñëw na, waaye ñoom dañuy seet ñu leen neex. Su fekkee da ngaa far ak ñoom, mënuñ laa jàppale ba nga am lu bari loo wicci. Su fekkee ne da ngaa àndut ak ñoom ba tey it, mënuñ laa jàppale ci tuuti tuuti, ay 4 kilos, 5 kilos, 6 kilos ci bopp bu ne. Loolu lay yore. Li ko waral nag mooy gouvernement bi li muy joxe fii, suñu commune nag dafa diis, dafa diis ba mu ëpp, ndax ñu ngi toll ci 60 dëkk ak ñett ci la commune Sagna nekk. Te li ñuy séddu commune yi nga xam ne dañu yore ay 10 dëkk, 30 dëkk, loolu la ñuy séddu. Loolu moo waral affaire bi diis, diis na trop. Léegi bu fekkee ne am nañ 60 dëkk ak ñett, ñi nga xam ne dañu am 10 dëkk ak ñett dañuy am bopp bu ne bërigo wala ñaari bërigo, ñun dañuy am bopp bu ne 20 kilo ak juróom. Kon loolu moo sabab lii. Te ginnaaw bu ñu amee lii nii, tey maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci ñëw bi ngeen fi ñëw ak liggéey bi ngeen di liggéey. Rafetlu nañ ko trop, ndax da ngeen di gunge askan wi, da ngeen leen di xoolal seen fuy métti, ngeen jàppale leen fa. Daal ñu ngi ñaax bépp autorité boo xam ne yéen ñu ngi ñuy xoolaan di ñu déglu, ñu jàppale ñu ak moyen bu ñu mën a jàppale nag, ak fu ñu mën a jàppale nañ ñu jàppale te Yàlla tax.
Jëwriñ di ñu dénk wàllu mbay mi, rafetlu ngeen liggéey?
Déedéet, rafetlu wuñ liggéeyam, ndax am na fu sooxe fu baree baree bari. Jiw wi doyut, engrais bi doy, seer na. Benn saako, man mii di wax ak yéen, maa ngi yëngu ci projet boo xam ne nii, projet bi ren laa ko doon dox ci wàllu mbay maraîchage. Sama tool baa ngi nii, da ngeen a yàkkamti waaye ba doon ma yóbbu leen fa ngeen gis man li may liggéey. Dama yëngu ci wàllu bu ne, tool baa ngi nii, tool baa ngi nii, làkk baa ngi nii. Dañuy yëngu ci wàllu maraîchage. Te bi ma defee sama demande, wootee ci usine bi nekk Dakar, dañ ne ma andi nañ engrais bi Kaolack, waaye saako bu ne 5600. Fekk maa ngi boot 300 nit ak lu teg. Ma laaj askan wi na leen est-ce que loolu bu ñu ko jëlee, ma doog a jël transport, jëlee ko Kaolack indi ko ba fii, est-ce que loolu dinañu jural rendement? Ñu ne ma nañ ko bàyyi, ndax jëlee Kaolack bagage 5500 saako bu ne, nga war koo paasal mu ñëw, nga war a fay ku la koy yéegal, ku lay wàccal, ku lay defal lépp, balaa ngaa ñëw mu taxawal 30 000. Loolu moo sabab ren indiwuma engrais. Dama daan génne 6 tonnes, 3 tonnes, 4 tonnes ba 5 tonnes. Dama ko daan ba 10 tonnes sax dama ko daan génne pour askan wi rek. Man ci yooyu laay yëngu, di génn di jàppale baykat yi, di yëngu, damay yëngu ci yu bëree bëree bëri bëri, waaye nag ren moom dara doxul.
Mbokk mi leen di nuyu, moo Roqi Ñela, ci dëkk ci région Kaffrine, département Malem Hodar, commune Sagne, dëkk bu ñuy wax Ñeyeen. Xam naa di gën a confirmer li soxna si wax, mooy ñun baykat yi daal, yaakaar naa ne lii tey dañ koy bëggee. Suñ xol naqadi xoon na lool, métti woon na, gisuñ kuñ tawat war a di yéeg ci kaw tawat lii far ngeen ñëw ci terrain bi xool, yéen a ko gisal seen bopp. Mooy yëf yi li ñu waroon ñun def nañ ko. Képp koo xam ne Yàlla war sa gënal as njàtti ruuj nga ko, ku ci Yàlla war sa gënoon loo xam ne lii loo mën a dem luyee la nga luyee ji ko. Jiw wa ci la mbir yi déparé. Amu quantité, quantité amu fi, mooy bëriwaay bi amul, qualité amu fi. Liñ fi jot nii kite ba jiw, mais niñ ko tënkee ñun ci biti bokk rek, bi ñuy seetee mooy kenn ku nekk kër gu ne la fa dugg benn saako te dajut. Am ñu dañ leen xaarloo engrais bi. Engrais bi bopp 4 kilos lañ waxoon, mais daju ko sax. Bopp 4 kilos bi daju ko. Léegi nag man li nga xam ne moom laa leen ci yeb pour ngeen yegg ci ñi ñu faree kaw, yéen a ñu fi neexal, mooy gouvernement bi chiffre yi mu joxe ci milliards yi ñu waxee ne joxe nañ ko ci mbay mi. Du ma ko weddi de, mais war nañ ko saytu, maanaam auditer ko ba xam fan la.
Ñun de mënuñ ko weddi, waaye xag suñ ci gisuñ ci suñ bopp. Gisuñ ci suñ bopp. Li ñu waroon nag ñun def nañ ko. Mu des li nga xam ne état moo ko moom, responsabilité dafa partagé wu. Am na loo état moo ko moom, moo ci war a gunge baykat yi. Ministère, professeur kii, ministre de l'agriculture Moussa Baldé, maa ngi dégg daanaka ni barki démb ci RFM suñ mbokk mi Bassirou Ba mu ngi wax di wax ak moom ba xam naa moom fa mu taxawee moom Aliou Dia moomu, suñ kilifa la, duñ ko ñàkk teggin nag. Waaye nag ñun wax dëgg Yàlla, wax dëgg taxut ñàkk teggin taxaw, ndax lam wax moom xaw ma fan de, ban Sénégal la ñuy wax wala ban ki, mais fii ci Saalum moom li ma fi gis daw na yaram trop. Li ñu war a def def nañ ko. Li moyens yi nag état moo ko moomal boppam. Wax dëgg Yàlla gisuñ dara, ñun gisuñu dara. Liñ ciy tiitaru naan nawet bi ma ñuul na, gàncax gi màgg, loolu domaine réservé Yàllaa ko moomal boppam. Loola kenn waru koo tiitaroo. État moom liñ ko xaaree fi ne comme li tardé na, kanaa boog mu néew mu bëri, ëllëg ñu jëndal ñu ko prix boo xam ne dañ méngoo engrais bi nga xam ne kilo 50 lañ ko ñu koy jaay saako 25 000 ba 30 000. Foofu lañ ciy séenu fi ne loola moom ku mel ni Diagne Fada mi nga xam ne mooy ministre, moo nekk directeur Sonacos, ñu ngi ko ci interpellé bu baax a baax a baax. Ku magum lëndam nag ku gis mu gis boppam, ndax ñun daanaka dañu am njarub taalibe ci daara traditionnel yéen jàng man duñ riposté, waaye ñàkk a tawat teewut am soxla, dañ gisul ku ñu tawatal rek. Waaye nag bés buñ jógee dana xumb lool, ndax buñ gerewee buur du lekk, sëriñ du lekk, taalibe waxi noppi, keneen noppi. Kon nag budget Sénégal bii ñuy wax, ku ko mënoon 80 % yi da nga koy dugal ci biir mbay mi, soo nga teg ko ci loxo yu leer naa ñin nag, ndax jamono boo yëkkatee sa loxo di joxe, kenn ku ne dana tàll, mais nañ seet ñi ko mérito. Ministres yi ni ñu leen di fale, ni ñu leen di falee, nañ ko seet compétence plus moralité. Nit koo xam ne dafa jàng te wax dëgg xamul li ci terrain bi. Buñ mënoon sax ministre de l' agriculture bu ñuy def remaniement bii ñu jëlee ko ci Kaolack ou bien Kaffrine wala Malem Hodar fii mu jege ñu, ndax mu ñun buñ jëriñoo ñëpp jëriñ. Saalum Saalum xamul bokkatu, xamul njàmb, ñun lu ñu am bokk ko ñëpp. Yaakaar naa ñun bu ñu amee rek Sénégal yëpp dana dox 100 %. Loolu daal maa ngi leen koy yebee ngeen tawatal ñu ko kilifa yi. Xaalis bi ñu wax ne dugal nañ ko daal mënuñ ko weddi de, ndax weddi ñaaw jikko la, waaye agsi wut ci ñun. Nañ seet fi mu jaar fan la.
Maa ngi tudd Bachirou Ba, ñi gën ma xam ci Tukulóoru Baay, nekk njiit ci kuréel gii ñuy wax Aar Sunu Moomeel.
Tey ana lu ma waral seen teewaay ci département Malem, ci dëkk bi naan Niayène?
Waaw, xam naa dañ ne biirub taw moom ku ci fobeere mën ngaa xaar parce que du set. Ñëpp xam nañ ne mouvement Aar Sunu Moomeel def na ay taxawaay yu am solo ci jamono bi nga xam ne ñi ngi séddale lii di jiwu bi ak engrais mi ci réew mi, fu bëri ci réew mi. Waaye balaa ñuy jeexal li nga xam ne moo waroon njàngaan mi ak liy xew, fekk na lii di élection yi dugg si. Yàggul dara ñu dégg kii di suñu kilifa mu wax ne lépp baax na, mooy ministre bi. Mu nee na lépp baax na, baykat yi gis nañ seen bopp, séddale mi ñëpp am nañ lu doy te jot. Loolu nag moo tax ñu ne nañ wër dem ci lii di tool yi, xool, waxtaan ak ñoom. Ñu amaat beneen laaj boo xam ne suñ mbokk yi dañu koy laaj, yéen journalistes yi, ne est-ce que li ngeen di wax ci dëkki kaw yi, rawatina Sine Saalum, am na? Parce que dañ gis élection yii passé ci fii nga xam ne mooy Fatick, région Fatick, région Kaolack, région Kaffrine, 100% la ko ñi nga xam ne ñoom waa pouvoir bi gagné, te ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo war a séddale lii di jiw ak engrais. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo war a toppatoo lii nga xam ne mooy injustice bi am ci monde rural bi, ci façon séddalin boo xam ne yéen ñëpp dégg ngeen ñu wax ko. Waaye ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo war a régler lii di sàccum jur bi fi xew ba nga xam ne kenn mënta denc dara, kenn mënta am sa moomeelu bopp yore ko. Waaye ñoom ñooy ñi war a régler li nga xam ne moo fi am ba barki Demba Ndiaye am benn baykat boo xam ne dañ koo fekk ci toolam rey ko, ndax yàq yi am wala jafe-jafe jàppante bi am diggante sàmmkat ak baykat, te ñu war koo mën a lijjanti, parce que ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, bokk benn suuf, ñu war koo mën a defar. Ay kilifa war cee taxaw. Te yàggul dara, nawet bi ñu génn, gis ngeen li fa xewoon fii ci Sooto ci taal ay naaf, ñu wax ne war nañ koo mën a régler. Kon buñ toogee ba heure bii ministre bi di bàkku, ñëpp di bàkku, c'est parce que gis nañ ne dañoo gagné fii. Ma ne li xew, ñun dañoo ñëw pour première étape, parce que tollooguñ fu ñu mën a waxee ne lii mooy rendement, maanaam meññeef bi nii la, parce que mënaguñoo buddi benn gàncax pour xool. Waaye dañ ñëw pour évaluer, wax leen njeexitalu ñàkk engrais bi, waaye njeexitalu seeraatu engrais, seeraayu engrais bi, waaye njeexitalu ñàkk jiw bi. Te umpul leen, yéen a ngi nii jàkkaarleeg lii nga xam ne boromam bayu ko, parce que yéen ñëpp dégg ngeen ñu ne borom dafa amul jiw. Ngeen dem jàkkaarleeg mboq bii ngeen xam ne ci sama óom la tollu foccu.
Mu wóor leen ne borom amul tos, waaye amul engrais, amul urée, ndax urée cher na trop te mënoo koo gis, engrais wax noppi. Ngeen ñëw ci lii nga xam ne gis ngeen boobu léegi ñu nekk ci di fartaatu di xoolaat mu doon bësi, maanaam dem na ba nawet wàcc daanaka muy fartaatu doon xaar loo xam ne dégg na ne président moo koy maye, mooy loolu muy envoyé par 80 000, yaakaar ci ne moom la war a mën a jënd jiw ak engrais, mujj ca jot. Mu ñëw ji jiwu bi ba si bii ngeen jàkkaarlool. Waaye léegi lañ ñu wax tamit, te dégg ngeen ko, mooy soxna si borom këram mu ne moom amul jiw, amul engrais, te pourtant dafa fay impôt, fay lépp, toog di xaar, te ci réew mi la bokk. Kon buñ ne ñëpp a am, ma ne déedéet. Buñ ne lépp a yomb, ma ne déedéet. Dafa cher, matul, baaxul. Beneen bi ngeen dégg soxna si wax léegi, nee na fii ci commune u Sagna, ñoom li ñuy am moo gën a tuuti li yeneen communes yi di am. Lan moo tax? C'est parce que yeneen communes yi ñoo gën a ndaw. Ma ne administration lay ñaax ñu dimbale ñu, parce que mënoo bokk ci dëkk ci benn région mu composé lu mat ñeenti département, département yooyu composé ay commune, commune boo dem moo morom ko ñu wuutoo lu ñuy jël ci fay ko loo xam ne dañ koo subventionné. Bu fekkoon ne suuf yi dafa wuute, ñu ne xëy na commune sangam moo gën suuf commune sangam, soo leen joxee nangam ci kilo, rendement ba dina tolloo ak beneen. Waaye loolu amut. Ñun ñëpp xam nañ ne commune u Malem bii ak commune Sagna bii, seen suuf bi benn qualité la. Waa ci côté ñàkk, bu fekkoon ne sax dañ ne waa ñii di Sagna, commune Sagna bi ñoo gën a ñàkk, nga ne kon nañ jël li ëpp jox ko commune Sagna parce que ñoo gën a néew doole waa commune Malem. Waaye demeewul noonu, ñàkk gi moo yem, suuf bu baaxul bi moo yem. Lu tax bu ñuy séddale, administration bi du jël matukaayam, comme ku fayul lii di impôt doo jot sa jiw, jël seen temps calculer dëkk bi nu mu toll, ñan ñoo fay impôt, fu ci nekk ñuy jox ko, ñu fexe yemale, parce que ñun ñëpp ay goro lañ ak i bàjjan ak i mbokk ñoo bokk. Lu tax kon ñu mënuñ ko yemale? Waaye dañ leen di jox rek ne ren dañuy joxe jiw, ñu wàcce seen emailu daaw ba, changer copie date yi, kiif kiif teg pare ca yem ca. Loolu nag mooy li nga xam ne dafa métti lii di monde rural bi. Kon damay wax ne ñu ci bëri dañuy wax ne su fekkee ne lii di waa Benno Bokk Yaakaar gagné nañu lii di monde rural bi, c'est parce que dañoo am liggéey bu am solo wala seen jëwriñ yenn ca gox goxaane jege seen population bi. Ma ne loolu amul. Li fi am kay mooy dañoo ñëw xiifloo ba ñu bëgg a dee, ñu toll ci diggum nawet, amuñu engrais, amuñu jiwu, amuñu lu ñu bayee, amuñu lu ñu lekk, ñu xool lu ñu wëree pour neexal ñenn ñi. Te ma koy ñaawlu parce que nit ki moo war a am gor, ngore ak dignité ba génn ci li mu nekk. Waaye leneen li doo leen mën a blâmer à 100 %, parce que nag amul benn opposant boo xam ne am na taxawaay bu taxaw bu war ci kii di baykat ak sàmmkat. Kan moo fi ñëw ne opposant la, joxe programme ba nit ñi xam ko? Kan lañ wóolu ci ñun baykat yi? Kan ngeen mës a dégg mu mës a xeex ba simi mbubam, dóor nit ensemble, wala mu wax, wala mu dindi projet de loi, wala mu tourné di wax ci baykat yi bu am njeexital, wala mu ne nañ audité milliards yi ngeen dégg ne ñu ngi wax ne ñu ngi koy joxe te gisuñu ko? Ban opposant la? Ban pouvoir la? Kon ñun ñooy kumba bi amul ndey ci miim réew. Léegi nag ku amul maam, ku amul ndey, da ngay nàmp maam. Xëy na looloo tax si Sine Saalum nàmp maam. Ñu koy ñaawlu nag, ñu wax leen ne ñu ñaax leen nañu bàyyi xel que ni lii débuté la, parce que dañ ñëw rek pour wax ne fii am mbetteel lañ gis ci li ñu leen wan, mooy mboq yu gàtt yi ngeen xam ne xam ngeen ne du am benn rendement. Waaye lii di basi bii ñu ji léegi, waaye tool yi des nga xam ne boromam amul jiw loo amul engrais, waaye ñi nga xam ne ñi ngi fii amuñu benn moyen boo xam ne mën nañ ko def sax pour lekk. Loolu lañ fi gis muy njëlbeen. Incha Allah, Aar Sunu Moomeel day def programme national fii 15 fan, nga xam ne danañu xam lii di rendement bi, ndax danañu ko am fépp foo xam ne baykat am na ko fii ci réew mi. Loolu nag mooy njëlbeenu tey, ñu ne dañuy ñëw fii ci région Kaffrine ak lii di région Tamba tey, incha Allah. Loolu moo doon suñu tànk.